Ndeysaan Ada Fass ngoog, Ada Fass ngoog, Ada Fass ngoog, sama boy ngoog, mais nuyu naa la. Hey, le grand champion ngoog, le futur champion ngoog, Ada Fass, l'homme de Fass, l'homme qui casse tout sur son passage. Ada Fass mu ngi ànd ak le sorcier. Ada Fass a ngi sangu rek. Ada Fass nuyu naa la. Ada tey fii la sanc cumbukaay bi. Ada tey dafa changé cumbukaay. Ada tey dafa ànd ak sérénité bu doy waar. Ada ngi dégagé confiance totale. Ndeysaan Ada Fass bii sa 11e victoire tey. Ada Fass nee na dafa jeex na Sénégal, borom Dakar ak li ko wër. Ndeysaan Ada Fass soosee ko découvrir bi ko kenn gëmul woon, soosee ko génnee, soosee bu Fass ko génnee. Ada Fass man na mu sa ñami ñami. Ada Fass, Ada Fass man na mu sa ñami ñami. Solal nañ ko mbaxane ba. Ndeysaan ndeysaan na waajaa ngoog, na waajaa docteuru lamb ngoog, le marabout de la lutte sarax na ma ndeysaan, sarax na ma miskit, sarax na ma miskit waajaa ngoog.
Ay moo tee lamb ji moom sëñ Mor. Daanaan la. Li yëpp ndam ci lamb ji ko leen andi. Sëñ Mor a ngi noonu. Borom Malika. Ndeysaan ay la la.
Waaw, moo ko saraxee, saraxee, ndeysaan saraxee, gaa ngi koy ñaanal.
Jaajëf.
Daanaa ngoog, ndeysaan nuyu naa la.
Waaw père, ci loo ne yaa ngi am jàmm, maa ngi lay bëggee père.
Ndeysaan c'est interdit xool ci Sénégal.
Non, looloo am, loolu day am, waxoon naa la ko.
Mais ki nga taxaw kan la gaan bi?
Kii waa kii mooy sunu médecin Écurie Falaye Baldé.
Waaw, mais man xaw ma ko, mais doo ko présenté, mais présenté ma ko, présenté ma ko.
Waa kii mooy Baye Mbacke. Yaa ko gën a xam. Maanaam kii sama mbokk taalibe la.
Médecin, médecin nuyu naa la.
Kii sama mbokk taalibe la. Ama daf blessé wala blessé wul?
Mais médecin, médecin nuyu naa la.
Wuyul wuyul. Non, wuyul wuyul wuyul.
Mais Aziz,
Waaw waaw waaw.
Kayre deux, Kayre deux nuyu naa la.
Ah waxal waay. Fay naa la, fay naa la.
Yomb na. May leen Serigne Mor dugg. Serigne Mor, Serigne Mor rek laay topp, kii laay jël. Ndeysaan. Alaaji Njaay ngoog ndeysaan, sama xarit bi. Ndeysaan, taalibe Seex ngoog. Lu xew ci buntu bi? Lu xew? Boy Kayre ngoog. Kayre, nuyu naa la, borom kurus bi.
Maa lay fay.
Borom le 17 décembre.
Jaasi Pël fan la ne fii?
Ah, moo ngi si dëkk bi.
Jaasi Pël ana mu?
Ndeysaan, sama boy rek laay topp, ku ma mere yaa xam. Ada Fass rek laay topp, ku ma mere yaa xam. Serigne Mor laay topp, ku ma mere yaa xam. Ndeysaan. Te ana lowal bi, lowal bi, ana lowal bi, borom ataaya bi ana? Le grand champion, yow rek laay topp, nuyu naa la. Ada, nuyu naa la. Ndeysaan, Ada ngoog. Ada fait son 14e combat. Ada, Ada, bi nga déggee blessure.
Sénégal loolu leen di wax.
Waaw, nañ xaar rek jël bu rëy bi.
Démb bi nga jékki-jékkee ñu naan sa adversaire day bëre du bëre. Xalaatoo ci.
Xalaatuma ko sax.
Ba nii amoo ci xalaat.
Mukk si ànd ndam rek Modou Mbaye, ndam rek.
Boo duggee ci géew bi loo fa nar Ada?
Modou ndam rek, Ndakaaroo ko soxla kaay kara.
Gis nga li la Ndakaaru wuy see tey.
Ndam rek, ndam rek moo. Ndam rek.
Gis nga li la Ndakaaru wuy see.
Waay, bàyyi si kanam day gën a leer. Xale daa juumoon. Maa juumoon.
Xale daa juumoon. Ah.
Bàyyi ba ma simee ko ba nga gis.
Père Bécaye loolu lay laajte mu ne contre Zarko njuumte la am.
Ngemb bi ngemb. Bu ma simee ko da nga gis beneen aada.
Waaw waaw, dégg loolu.
Bàyyi ko introsé noonu. Ada, waxal ak Iba Kane TV comme Ada, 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 waxal ak Iba Kane TV comme ni nga waxee Bantamba TV.
Ne waaye suuf da ngeen dem defaat.
Naan Ada Fass ngoog. Xale bu ñu war a ñaanal la.
Al topp seen star bi. Ne waaye tuus pare waay.
Xale bu war a lekk 200 millions de francs CFA si lamb ji la.
Voilà, demal demal demal.
Xale bu war a lekk 300 millions si lamb ji la. Xale bu war a lekk 500 millions si lamb ji la. Il a révolutionné la lutte sénégalaise. Il n'a que 22 ans, 23 ans, 24 ans, 25 ans. Kii mooy Ada Fass. Mu ngi ree rek. Mu ngi wax ak Mamor.
Kaar kaar
Mais su ma la nee kii mooy Ada, kii mooy Ada, looy def?
kaar kaar kaar.
Ndeysaan. Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Ndeysaan, eh Ada, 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 kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Ndeysaan. Ndeysaan, gars yi baal leen ma ne liggéey bi la rek.
Baa mu set waay, baa mu set, baa mu set.
Ndeysaan. Lu yow loo ma ñaan ma may la. Yow koo andi mu daal ay yow looy tiit? Kii lu muy tiit rek Ada ngoog. Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Ndeysaan.
Xoolal ne ko na ko yóbbu si géew bi, na ko yóbbu si géew bi li muy def léegi léegi. Waaw, loolu laa bëgg, na ko yóbbu si géew bi léegi incha Allah. Non, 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 xoolal.
La presse nationale, mention spéciale. Ndeysaan, presse nationale et internationale. Xale yaa ngi noonu. Taalibe Cheikh moo indi Ada Fass. Taalibe Cheikh